Abonnez-vous sur HD 221 TV.
Ngëmam jar na seetaat. Te waxoon na ne jamono di ñëw, barab ya ñuy jaamoo Yàlla fa la Iblis ëppee tànk, parce que dafay wax ne la may bëgg foofu rek laa ko mën a am, mais barab yi ma gañe ba noppi amatuma fa soxla. Mais fa may gañee sama diggante sama borom mooy ki nga xam ne séen nga ko ci sàkk bi, barab bu diggante boo xam ne war nga fa mën taxaw, nga séen ne diw doo wax ak moom, nga teg. Mais kooku kenn mënu la seedeel ngëm ba kenn du xam fu mu jëm, kenn du xam fu mu jëm. Ndax wolof koy wax ne bu doon baax dong, Noox du ñàkk jabaram, du ñàkk doomam. Bu doon baax dong, yonent Yàlla noo Luut du ñàkk soxnaam. Waaye bon, lan moo fi jar benn gàcce boo xam ne gàcce wolof la te du gàcce diine? Moo tax sa responsabilité ci sa njaboot, soo ko jëlee ba mu jeex, la ca des bàyyi la ak Yàlla. Xoolal Luqmaan moom doomam, foofu la ñu toll woon ci troisième étape bi, mu koy jox dund, xamal ko ne ko lu mën a xew yaa Yàlla toll na foo xam ne tabaarakallah, muy sa yaay, muy sa baay, ak lu mën a xew, bu ñu bëggee dox sa diggante.
الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا.